Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñàkk fayda bëre day na xamoon naa ko, waaye à ce point moom umpoon na ma. Dem ba yegg ci jël suñu ay vidéo di dugal seen page yi yu ñu fa tagge naan yee yaay dañuy daj, waaye yàq ngeen ko. Ndax li leen metti ñun xam nañ ko, mooy duggatuñ seen panel yi di layal kenn. Suñ panel yi lañ nekk di leeral li war a leer te muy leer te mënoo leen ci dara. Gis naa ci commentaire yi nag am ñu naan mutasawifu ni dajji nañ seen góor yépp, léegi jigéen lañuy yebal. Yéen a mën a nar, ñoom xam nañ ni wax ak yéen saaga la ci ñoom. Jigéen ñi ngeen maaseel, ñoom ngeen tollool, ñooy wax ak yéen loo xam ne nag moo leen koo dindi. Kii ngeen bëgg a intimider nag, man Aïda Cheikh mii, loolu moom tuuti ngeen ci, dama leen koy teel a wax. Loo leen ci bañul bañuma ko ci, foo leen yaakaar ni yëg guñ fa man passé naa ko. Du ma supprimer benn commentaire ci sama vidéo yi nag, du ma filtrer benn commentaire, du ma tëj benn commentaire. Foofu laa leen di bàyyi ngeen di mer, ndax waxatoo leen ak xam-xam nag. Qad badatil bagdaau min afwaahihim wa ma tuxfi suduruhum akbar. Li nekk seen xol yi sax moo ëpp. Kon dama naan leen muutu bi ghaydikum. Comme nag da ngeen a mën a nettali loolu yëg mu siiw vidéo yi, comme da ngeen koy jël bu wàcc rek ngeen yóbbu bi moom na dem tey, ndax defi laa leen di tegal. Ndax ñun dañu jàpp ne qaayida bii ma jàkkaar lool mi ngi nii, ay page page la. Dama bëgg ngeen yóbbu ko ci seen mag ñu ñàkk fayda ñooñu, ñoom saa marog ak ñooñu, ndax ñàkk fayda gi nekk ci yéen ñëpp nag ci ñoom ngeen ko gisee. Waaye noonu la mën a demee, ndax ida kaana rabbul bayti bi dufi daariban fa chimatu ahlil bayt arraqs. Léegi nag qaayida bi ñu dañ jàpp ni mooy caabi jawaahir. Ku ko dégg dégg nga jawaahir, ku ko umpule umpule nga jawaahir. Yéen nag comme ay sàcc ngeen, da ngeen a fekk kër jàmbur ngeen tëb miir dugg, lu leen fa génnee ngeen jël. Bu dee ay birig baax na, bu dee ay yat baax na, bu dee ay xeer baax na. Nekk sàcc mun ta weesu fekk téere jàmbur mu teg qaayidaam, loolu liiroo ko, maanaam comprendre ko, dem jël sa biir ay maqta bu la neex taf sa panel naan cheikh moo wax lii, te loolu ngeen di wax cheikh moo ko njëkk a weddi ci qaayida bii nii ma jàkkaar lool. Léegi nag comme sàcc ngeen, sàcc moom dañ koy wax ni ko waatul buyuta min abwaabiha. Dama leen tegal defi bi mooy qaayida bii nii seen mag ñooñu képp ko ci sharx, maanaam firi ko firi bu leer. Man moom ma génn ci lii ma nekk léegi nii fekk si leen ko, moom defi bu ma leen di teg la yéen ñëpp nag, maanaam kaw ba suuf, cat ba cat, koo leen xalaat rek boole naa ko ci ak koo leen xalaatul bu soobee Yàlla. Comme doo leen dégg doo leen gis, ay xale ngeen, weesoogoo leen ay wax lu dul dëgg. Waaye nag noonu ngeen mën a mel, ndax am taxsabu anna aktharuhum yasmauna aw yaqiluun in hum illa kal an'aami bal hum adallu sabila. Am ay bàyyi ma sax moo leen gën a mën a dégg. Ñoo xamante ne si mënuñu julli. Julli boo leen koy def fi mu ne nii da ngay yaakaar ni ci ay signal la ñuy sujjóot, ndax dañuy julli rek daw. Bu ñu waxee ñu naan fa iza qudiyati salaatu fantashiru, ay tappale keese la. Ñun nag ñu ngi toog li Xalilu Rahmaan di wax rek, nañ ko def par épisode bu soobee Yàlla. Moom wa a'iddu lahum ci lañ taxaw, wa in ta'udu naud, amul sax werante, wa in janaxu lis salmi nag du ci am. Te ñu ngi nii bu soobee Yàlla di waajal suñu xadaratul jumaa, fas yéene koo def. Cheikh moo li ñoo tàqale koog moom. Ñu la Ibrahim ar-Rayaaxi waxoon rek dañuy wax ij'al qilaadata jiidi fi asaabi'ihi warham bihi qalbi almudna bihi alqaasi wa baas lahu inda sam'i nadmi marhamatan tanfi alayya shaqawaati wa iflaasi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bon xataraayu.
Barki démb ndeysaan maa ngi nettali gaa yi nag xissa boo xam ne neexul nettali de. Am benn waay ci benn kër ci këru diine yi, boroom xam-xam la fa. Bu ñuy laaj seen question yi bokk na ci ñi koy tontu. Ñu wax mu ne ma yéen lan moo tax ngeen bañ mag ñi? Ma ne ko mag ñan? Mu tuddal ma moom fa mu bokk. Ma ne ko ah, bu dee danga may laaj te bëgg a xam te Yàlla tax, sama xol bi Yàllaa ko moom, mais bañ moom amu ci. Leen de xam naa ne moom duma ko nangu. Ku def lu diine ji nanguwut moom mënuma laa teg fi may teg ñeneen. Mu ne ma yow nit ki jaamu Yàlla ba Yàlla gërëm ko nangam nangam. Ma dugg foo xam ni daa coupé saaga ma. Fan yi yéen a gis Lat Sukaabe Ngoone Jéey, yéen a ngi koy dégg, gaa yi di ko challenge. Lu ñuy wax Lat Sukaabe takk na jigéen, jigéenam rakkam seet si ko mu boole leen dëkkoo, mu takk jigéen rakkam seet si ko mu boole leen dëkkoo, gaa yépp di ko challenge. Ma ne da ngeen a ragal, da ngeen a ragal de. Ah waaw, ñeme leen rek. Lat Sukaabe amul bàjjen, amul maam. Ci kilifa yi fii am na ku ko def, te ña koy challenge foofu lañ bokk. Dem leen ngeen gëstu, ngeen xool.
Am na fi ñu takk mag ak rakk, mag ak rakk, te yow yaa ngi fa nekk nga ni da ngay fatwa ci diine. Lu tax lii fatwa woo ci?
Bismillah, barke borom Tuuba. Kon ñu indi ay leeral ci sosi xayawaan bi nga xam ne wax yu suufe la fi wax ak wax yu sos, ndax temps yi dañoo jëfuur, ndax biñ commencé ubbi téere yi di wane ne ñoom nekkuñ ci sunna, léegi seen mag ñi ñooy génn, ku mel ni maam Góor Njaay, ñi commencé wax nag li ne seen biir xol dëgg, naan tarixa do diine. Léegi Omar Sall nee na ab xissa lay nettali. Xissay Omar Sall nag, ku ko gëm yow la concerné, waaye ay xissa moom ku déglu digganteem ak sëñ Modou Touré lam ci waxoon naan kilifa gu mag moo ma woo, ndekete yëpp bañ ko vérifié dara wéru ci. Tey nag nee na kuy fatwaa ci kër kilifa diina nga moo ko woo naan ko lu tax ngeen bañ mag ñi. Man ñi ma xam ñuy fatwaa ci kër kilifa diina yi, wax yu suufe yooyu duñ ko wax. Ay di la woo, amul leen lañ lay wax naan la lu tax nga bañ mag ñi. Nee na naan ko mag moo xam ne nii dafa liggéeyal Yàlla ba Yàlla gërëm ko. Nee na moom Omar Sall mu wax ko loo xam ne nii kooku dafa coupé saaga ko. Ñaareel bi kon ñi nekk ci kër kilifa diine yi di fatwa tama xam leen di tontu laaj, ku cay saaga xaw ma ko. Kon wax yi yëpp dara du ci dëgg. Léegi nag mu wax wax ju bon, te loolu lislaam da ko tere. Wa xooloo li naasi xosnan, xanaa jàngoo ko? Ana sunna si ngay dund? Ana alxuraan ji? Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, anam lii rek day wane ne dundoo sunna. Omar Sall, jikko yu ñaaw yi ne ci yéen moo commencé génn, ndax dalil yi daa commencé génn, ñuy wane ne yéen ay wahabi ngeen, waaye dundu leen alxuraan, dundu leen sunna. Léegi nag nee na Lat Sukaabe dafa takk diw, rakkam seeti ko mu boole leen takk. Nee na nit ñi dañoo ñeme Lat Sukaabe rek, waaye kër kilifa diine yi am na kilifa diine gu def noonu, boole mag takk, takk rakk. Takk rakk ak mag nag lislaam terewu ko. Boole mag ak rakk ci benn jotaay, takkandoo leen, yorandoo leen, ñuy wujjee, loolu moo xaraam. Wa an tajma'u baynal uxtayni. Te loolu maa ngi koy défier, wallaahi du génn benn kilifa diine bu ko def. Ay sos la. Kilifa diine nag mën naa takk nit ba mu yàgg mu yeewi ko takk rakkam, ndax loolu lislaam terewu ko. Wala mu génn àdduna mu takk ko, loolu lislaam terewu ko. Lislaam li muy tere mooy nga boolee ndoo leen yor. Te wallaahi maa ngi koy défier, comme que nee na ñii dañoo ragal rek, moom mi am fit na tudd turu kilifa diine googa. Buñ ko porté plainte mu indi ay preuve. Bu ko defee nit ñi xam ne kilifa diine googa la mu def daa wuteeg shariha, nit ñi mën koo bàyyi génn ci tarixa booba dugg ci sunna. Xanaa loolu war na ko koo jaral, comme que moom moo daan wax naan dee leen doxa doon te dañ leen di daggate. Lépp li mu ci jubloo wax rek mooy du dëgg. Boo demee ci salafu saalix dañ lay wax ne daanañ am soxna yu bëree bëree bëri, waaye mosuñoo weesu ñett. Par exemple maa ngi ci Seeru A'laami Nubala, boo demee volume 3 page 253, bi ñuy tarjamaal imaam Xasan doomi Ali Ibnu Abi Talib, surtout yónnent bi, dañ ne la denc na lu mat 70 soxna, tazawwaja nahwan min sab'ina imraatan, parce que wa kaana min kaaxan mitlaaxan. Lim daan takk soxna dafa bëri, waaye lim daan tàqalikook soxna dafa bëri. Yàllaa ko nattoo woon, ngeen baal ma, muy fase, waaye musta weesu ñeenti soxna. 70 soxna suñ benn kilifa diina yaakaaruma ne am na ko fi. Kon te boo demee ci Ariyaat an Nadira fi manaqibal asra, noonu ngay gisee ñu naan la Seydina Omar amoon na juróom-ñeenti soxna, mais musta boole lu ëpp ñeenti soxna. Seydina Ousmane noonu, Abdurahman ibn Awf amoon na lu jege 20 soxna, Hamad ibn Salamata 70 soxna lu ko jege wala lu ko ëpp, ak Mughira ibn Shu'ba noonu, du jeex. Waaye boo déggee ñu ne la diw takk na rakk takk mag, ku mel ni Seydina Ousmane ñu koy wooyee Nóoree ni yonent bi da koo may Roqaya ak Ummu Kalsum, waaye dafa may, da koo may kii génn àdduna mu may ko ki ci des. Niki noonu nag noonu rek lay demee. Waaye suñ kilifa diine yi mosuñoo juuyoo ak shariha. Wahabis yi nag, ku mel ni Omar Sall xayawaan bi, dañoo toll ci jëfuur, nga xam ne jikko yu ñaaw yi nekk ci ñoom moo commencé génn. Maa ngi défier bépp wahabis kuy wax lu ñaaw ci suñ kilifa diine yi, nga génne kilifa diine goo xam ne nii mas nañoo weesu ñeenti soxna, nga xam ne dañoo yorandoo lu ëpp ñeenti soxna ci kilifa diine yi nga xam ne ñoo sañ ci tarixa yi, wala koo xam ne dafa boole mag ak rakk takkandoo leen ñuy wujjee ci benn instant. Wallahi da ngeen ni fen, da ngeen ni kàcc, te dañ leen war a dóor 80 yar, ndax ay faasix ngeen. Walladina yarmuuna al muxsanaat summa lam yatu bi arbaati shuhadaa fajliduhum thamanina jaldatan wala taxbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul faasixuuna. Ay kàccoor ngeen. Waaye nag lii moom la yéefar yi def rek. Boo demee ci TikTok bi da ngay gis, wala ci internet bi, ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñaaw digganteeg suñu yaay Aïcha ak digganteem ak 11 soxna yi ko Yàlla mayoon, di ca wax wax ju bon. Te nag la Sëñ Musaa Ka waxoon rek la daloon gaaya ànd ak yonent ba, misaal ma war naa am ci gaayi Bàmba. Kon yéen sufiyanke yi ak yéen taalibe yi ngeen xam ne da ngeen di dégg ñuy wax wax yu ñaaw yi, comme ku mel ni kooku ñu tëj, ndaw soosu, xaw ma nday joom la tudd, xaw ma doon wax Cheikh Ibrahima Niass wax yu bon di ko juñ 75 soxna, 75 soxna. Am ñuy tudd Serigne Touba di ko jiiñ 30 soxna ak lu tegal. Loolu salafu saalix dañ daan denc ay 70 soxna, waaye kenn du ci weesu ñeenti soxna. Yàlla moo lay nattu ci sa dund, kum tudd ne war ngaa ànd ak kii nga ànd ak moom, bu Yàlla tuddee ngeen war a tàqalikoo ngeen tàqalikoo, ngeen xamee ko noonu. Jikko yu rafet nag dafa amut ci wahabis, moo tax déggin wu bon la ñuy am ci loolu. Te boo ko waxee ci salafu saalix, maanaam ci saxaaba yi comme ñi ma lim léegi, ñoom Xamaad Ibnu Salamata, Muxirat Ibnu Soxba, Xasan Ibnu Ali Ibnu Abi Talib, nga xam ne ku ci nekk yoroon na lu jege 70 soxna, 70 soxna, ñeme wu ñoo xalaat xalaat bu bon boobu. Lépp rek ngir parparloo ak bon. Waaye yéen taalibe yi na ngeen am confiance, am yaqin ne seen sëriñ mosuñoo juyoog shariha. Ndax Sëriñ Touba par exemple, ñun taalibe murid yi lim ñu wax: laa tufaariqu sharihatal mutahara mahama tayassara lakum min al xaqiqatil munawwar, bu leen tàqalikoog shariha mukk. Kon ñu ngi santaar Yàlla, loolu lañ indi woon ci leeral rek. Omar Sall ak wahabis yi dañoo jëfur fi mu ne nii. Bu ngeen xoolee seen seex yu mag yi ñoo commencé génn, parce que gars yi taxaw nañ ubbi téere yi di commencé leeral, di wane ne sofiyanke yi ñoo ne ci alxuraan ak sunna. Ñii nag dañ doon woote woo tur woowu rek, waaye dëgg-dëgg ay wahabiye lañ. Kon maa ngi koy daaneelee foofu di défier Omar Sall, di ko wax ne li mu wax ay kàcc la, amul benn kilifa diine bu boole mag ak rak takkandoo leen ñuy wujjee. Takk nag nit ba mu yàgg nga yeewi ko, takk ka ca des, bu la neexee sax nga yeewi waat ko takkaat kële, loolu lislaam terewu ko, lislaam boole lay tere. Kon maa ngi koy daaneelee foofu, yaakaar naa leer na. Jërëjëfe borom Tuuba.